Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp. Vidéo bii nga xam ne moom ngeen di bëgg a seetaan, dafa mel ne ay wahabis ñoo ko monté, te dañ ko commencé def nag. Kii ci wax seen sëriñ la, ku ñuy wax Ibrahima Khalil Lo. Mu doon wax wax ju yàgg nag, joo xam ne xam naa ba ñu doog commencé jamono yooyu lañ daan wax ci ne mag ñi kat gàcce ngàllaama, ndax ñoom sunna lañ daan woote, ñun ak ñoom ñoo bokk lu ñu doon woote. Waaye ñii fi des wuutu leen, ñoom ñoo jaarut yoon ba ku jug naan man sunna lay dund, ñu ne la ngaa weddi mag ñi. Ay waxtaan daal la ci def. Xam naa nag waxtaan jamono yooyu jël na ci ñu baree baree bari ci murid yi. Ak bu dee dégg nga sax ci biir waxtaan nee na man mi génn ci école bi, ci école bi laay wax, yéen ñi génn ci yeneen école ngeen wax ci école yooyu. Nga xam ne comme système boobu lañ jëloon jamono yooyu. Jamono yooyu système bi ñu jëloon mooy nañ wax ne mag ñi ñun ak ñoom ñoo bokk lu ñu dund, ñii topp mag ñoo dund la mag ñi doon dund, te loolu feeñ na ci waxtaan wi. Moo tax ñu indil leen waxtaan wi ngeen déglu ko. Une minute la, bu muñ paree tontu yi nga xam ne sëñ Moustapha Sylla def na ko ci ak commentaire yi ñu ci def, da ngeen ko mën a déglu après bi ngeen dégloo waxi Ibrahima Khalil Lo ji. Li ma ci teg nag mooy nañ xam ne du ne ku ne alxuraan ak sunna lay dund, yaag mag ñi yéen a bokk lu ngeen di dund, déedéet. Ndax alxuraan ak sunna bi nga xam ne moom la wahabis di woote woo bokkut ak bi nga xam ne moom la mutasawifuuna di woote woo. Loolu moom yaakaar naa képp ku xam léegi nga xam ne bi réseaux sociaux yi commencé, ñi ngi yee nit ñi di leen jàngal, di leen xamal, xam nañ ne wahabis yi li ñuy dund ak li mag ñi doon dund bokkut. Donte tur wa ñoo ko bokk nag, tur wa ndax bokku tur taxul ngeen bokk jubluwaay ak pas-pas ya. Ndax ñett laa ci wax rek mu gàtt, bu ko defee ngeen déglu waxtaan wi. Mooy Sëriñ Tuubaa alxuraan ak sunna la doon woote woo, waaye pas-pas bi mu yoroon mooy aqida ashariya la yoroon. Aqida boo xam ne daa gëm ne yàlla nekkul benn place bu toog comme ni ko wahabis yi waxee, mooy tajsim ak tashbih. Kon bokkuñu pas-pas ak yeneen yeneen yu baree bare nga ci biir. Ku ci bëgg xam lu bari, xëy na du xaj ci waxtaan wi, waaye nga dem ci téere Sëriñ Tuubaa nga liir ko fi pas-pas bi ak asmaaullahi ak sifaat yi. Ñoom dañoo gëm ne yàlla subhaanahu wa taala, muy mutasawwifuna yi, c'est maanaam sifaatullahi ak asmaa yi dañ koy tawil, mais wahabis yi ñoom neen duñ ko tawil. Yàlla bu ne am na loxo am na loxo, bu ne am na bët am na bët, wal iyaasu billahi taala. Kon loolu bokkuñu ak ñoom Sëriñ Tuubaa ni ñu dundee. Boo ci dellu see tamit ci li ñu mën a tudde fiqhu Maalik la Sëriñ Tuubaa doon dund, réew mépp tamit moom lañ doon dund fiqhu Maalik. Kon foofu bokkuñu ci, ndax ñee ay xanaabil lañ, ñoom wahabis yi. Boo dellu see ci maanaam ni ñuy yare éducation, mooy tariq Junaydi Salik, mooy tasawuf la. Kon ñoom bu ñu tëbee ne ñun ak Sëriñ Tuubaa ñu bokk lu ñu sunna la doon dund, kon ñun ñii topp gannaaw Sëriñ Tuubaa ñoom ñoo deful lañu war. Loola ay kalimat xaq uridi baax baat lañ doon def ci gannaaw ba nax nañ ci ñu baree baree bare. Boobu nag réseaux sociaux amagul ba ñu mën a taxaw ñun ñëpp di wane lëntal yi nga xam ñu ko doon def. Léegi nag comme ñoom dañoo toll ci monté waat ay son ak di ko teg, jël photo Sëriñ Tuubaa di ko teg, koo xamul jàpp ne Sëriñ Tuubaa fii lii la doon dund, te fekk ak ñoom li Sëriñ Tuubaa doon bokkut, dafa mel ne pank ak soow. Kon loolu jaadu na luñ ciy jot rek ñu leeral ko. Bismillah, mën ngeen déglu waxi Ibrahima Khalil Lo ji, buñ paree ñu ñëw ci tonti incha allah.
Sant wa kon mën nga ko continuer jàpp, te ku ca gëstu gëstu yu leer ci moom da nga ci gën a am ay tegtal yu leer. Waaye ci daara yi si Ahmad Bamba ji nga xam ne moom man ci laa génne, ci lay gën a mën a joxe ay firnde yu leer ci loolu. Yeneen daara jee ca des ña ca génne mën nañ ca gëstu leer, xam ne bo diw moomu moom loolu la doon woote moom, yow moo nga yaa ne ci école am te am yoo yaa xamut. Waaw, yow yaa xamut. Waaw, bu dee da nga ne sunna laay topp, ñu la yow kon toppatoo ko. Xoolal li mu wax fii: zahara li ana xisaman bil kitab wa bi hadisil Mustafa huwa sawab. Nee na zahara li, leer na ma naññ ne ana xisaman bil kitab, jafandu ci alquran, wa bi hadisil Mustafa ak sunna yonente bi, nee na huwa sawab. Nee na amul beneen yoon bu nit war a mën a jaar ba jàng, nee na amul dara lu ci nit yokk. Waaw, mu ne zalima nafsahu allati lam ya'tasim bil urwati al wusqa allati lam tanfasim. Nee na ku sukkandiku ci buum gu dëgër jii di sunna si yonente bi, tooñ nga sa bopp te da nga al. Mu ne rajaau jannatin, yaakaar àjjana, bila taati, ci toppoo yàlla, bi sunnatil maahi, jaare ko sunna si yonente bi, xuróorun ay nax la yoo xam ne yaati dana teew. Waaw, rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maahi xuróorun yaati. Lu tax na yow léegi boo ne nituk sunna laa, ñu ne kon kooku yow gëmatoo ko, génn nga ci moom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa sëñ Mbàkke, sëñ Moodu Mbàkke, lii lu yaatoo yaatu la ci sun gaañi. Maana dañuy jël waxi genn kilifa jox ko maanaa yoo xam ne bokkut ak maanaa yee ci kilifa googee jublu. Lu yaatoo yaatu la. Dama lay jox benn misaal. Xam nga boo dee alimaamul Baxawi Bu dee sifaatullaahi dañuy wax ne day wax ne naxmiluha ala zahir, te zahir bi Baxawi yi di wax ak bi ñuy wax ñoom bokkut. Yu mel noonu itam la defati fii rek ci Sëñ Tuubaa. Fekk Sëñ Tuubaa di waxtaane madhabu ahli sunna wal jamaa, te madhabu ahli sunnati wal jamaa bi Sëñ Tuubaa di wax ak yow bi ak ñoom bi ñuy wax bokkut. Aw tur dong lañ bokkale, waaye Sëñ Tuubaa moom ku ne xam na ne al iman ak al ihsaan, al iman ak al islaam ak al ihsaan jàngale na ko te bu ci ne firi na ko. Kon la muy wax madhabu ahli sunnati wal jamaa ak li ñuy wax ñoom bokkut. Waaye ginnaaw tur yi daa nuroo, mu daal di ñëw bëgg a wax wax yin wax ne boo ko déggee da ngay defee ne Sëñ Tuubaa moom lii ñu nekk ñoom moom la doon wax. Kon aqida bi mu ci ñëwee war naa leeral ban aqida la Sëñ Tuubaa jàngale, ndax mooy bi ñu fas ñoom wala déet. Kon lii xeeru tadlis la, mooy tudd genn kilifa, jël ay baat yu mu wax yu nuroog ya ngay wax, nga jëmale ko foo xam ne fa ko kilifa jëm, fa ko kilifa ga jëmale ak fi nga jëm yow bokkut. Bokk na ci xeet tadlis yi itam wax wane ne Sëñ Tuubaa daneen njariñ ak lor ci mbindeef rek la jóge, firee ko na la neex. Mel ni noonu dañoo wax ne njariñ ak lor day jóge ci kurut Yàlla. Maanaam dafa wax ne dafa wax ne Sëñ Tuubaa dafa wax ne njariñ ak lor ci Yàlla lay jóge. Mel ni noonu dañoo wax lu wuteeg loolu. Kan moo wax ne du jóge ci Yàlla? Yii ci xeeti propagande yi ñuy def la seen téere yi itam dana fa am tuxal nas boo xam ne kilifa ga siyaq ba mu ko doon waxee ak fa mu jëmale kàddu ya jotewut ak dara yow li ngay wax, nga wëlbati ko ba féetale ko foo xam ne Yàlla ak yéeli sëñ boobu mësta woote loola. Taalibe yi nga xam ne moo leen jàngal itam la ñu nekkoon ku ne xam na ko, ndax te sëñ baa leen ko jàngal. Nga wëlbati wax ji yow daal di fekk benn biddaa boo xam ne yaa ko sos, di tudd baat yu duroog baat yi sëñ boobee di wax, nga firi baat yooyee ci yow na ngay waxee, fekk sëñ bi jëmale wutoon yooyee baat foofu. Xam nga ahlu sunnati wal jamaa moom kenn nattabli wut mutasawifoon ñun ñëpp moom lañu woote ndax ci lañ ne. Waaye nag bokkut ak ahlu sunnati wal jamaa bi nga xam ne moom la sun gaay yi di wax ne loolaay ahlu sunnati wal jamaa, doonte doonu ko waaye ñoom loola lañ koy wooyee. Kon nag tur yi lañ bokk waaye bokkuñu ay maana. Kon jël baati jàmbur firi woo ko na ko nit jàmbur boobee firee, ñëw firi ko yow ni ngay firee yooyee baat ba noppi bëgg a wax ne kooka loola la doon woote. Loola bokk na ci xeeti tadlis yi gën a mag, propagande la boo xam ne miin nañ ko ci ñoom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Moustapha jërëjëf, Sëriñ Moustapha Sylla jërëjëf, kàddu yi am na solo trop. Ñi ngi sant sëñ Modou Mbacké Touré tamit ci waxtaan waxum dugal na ko ci daara ji pour ñu def ci ay commentaire, muy waxtaanu Ibrahima Khalil Lo boobu nga xam ne mi ngi wax ci Sëñ Tuubaa, te xam naa ne xaw wax ci xaw naa yàgg ndax man dégloon naa ko yàgg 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 di wax Sëñ Tuubaa li mu woote ci sunna ak ñoom ñi nga xam ne ñoom nee na daa génne woon ci école moom la gën a maîtriser, ci moom lay wax. Te nee na boo nee man sunna laay woote ñu ne da ngaa weddi sëriñ bi, te fekk na sëriñ bi lii la doon woote, lii la doon def nangam. Indi ci ay bayit Sëñ Tuubaa yu bare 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 bare. Mooy li nga wax rek Sëñ Moustapha, wala kulli xaal lii yàgg na, ndax mooy ba ñuy jël ronqi, ba ñuy doog a commencé di ronqi taalibe Sëriñ Tuubaa yi wala di ronqi mutasawifu ne di leen dugal ci seeni pas-pas, nii lañ daan def. Mi ngi nii, waxoon naa ko ci benn waxtaan bu yàgg ne premièrement bu njëkkee ñëw du am xel rek ñu ñëw ne la bàyyil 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 Sëriñ Tuubaa wala bàyyil Sidi Hadj Malick wala bàyyil keneen. Déedéet, day ñëw indil la am mbindam, wax la la muy wax ca wàllu sunna ak di ko woote te ñoom seen téere loola fees dell. Daan ne ñoom gis lii lañ doon woote, lii lañ doon def, kon ñii fi nekk tey ñoo jaaru yoon, comme ni nga ko waxee ci biir waxam. Bu ko defee nga naan ah kon daal ne waaw waaw loolu ki dëgg la, Sëriñ Tuubaa moom wàcc na, Sidi Hadj Malick wàcc na, ndax ñoom lii lañ woote. Nga daal di bàyyi ñi fi nekk tey, ñi leen wuut nekkal leen, bu ko def ñun ñëpp nga daal leen bàyyi daal leen sànni. Loolu dañuy dox si diggante kilifteef, te kuy dund ku ne di ab jullit war nga am kilifteef, comme ni mu ko waxee ci biir wax ni ko Sëriñ Tuubaa andee, ndax ab jullit alal mar'i as-sam'u wa ta'a, war na am kilifteef. Léegi bu ñu fexee ba ñàkk loola sa kilifteef yi nga xam ne nag ñoom nga nekkal jamono, te ñooñu macha allah taala di ñu sell, di borom xam-xam yu sell, jaamu Yàlla ku koy def ñoo la ko dàq. Bu ñu fexee ba xeeb loolu ñooñu nag ba nga xam amatoo benn arme ak foo wéeru, ñu doog a ñëw ci kilifa gu mag nag, kilifa gu mag doog a ñëw ci moom. Kilifa gu mag nag bu ñu xasee ba ñëw ci moom, Lañ na daan wax naan sunna lay jëfandikoo, lépp lay jëfandikoo, dañuy jékki-jékki ne la ah moom ko jàmboor, waaye nag day juum, ndax ku dul juum amul. Ndax Imam Malik radiyallahu anhu daan wax ne kullu yuxadu minhu wa yuraddu illa saahiba hada qabr. Imam Malik radiyallahu anhu daan wax ne ku ne mën nañoo jël sa wax, mën nañ koo delloo ba mu des borom xabru mu yonent sallallahu alayhi wasallam, ndax ñëppay juum comme ni ñu ko xamee. Bu ko defee yow daal di sikk sàkk, amoon ci kenn koo jàpp ne ay kilifa yi nga nekkaloon, ndax xeeb nga leen, ndax nee nga ñoom dunduñu sunna, ndax Sëñ Tuubaa lii la doon woote, waaye ñoom dañoo bàyyi yoon wa, xeeb nga leen. Léegi nag ñu des ak yow ak sëñ bi. Léegi nag bu ñu am xool ne amul benn arme, ñu ñëw ci sëñ bi nag ne la daa juum, ndax kenn lii daa njuumte, lii njuumte, lii kan njuumte la. Bu ko defee yow amatoo fa wéeru. La ngay def mooy sëriñ bi nga jàppoon ne moom mi ngi ci alxuraan ak sunna, léegi yow dugal nañ sikk sàkk sa diggante ak moom. Ngay dem dem bi jàg ñu la li fi nekk daal mooy la gën a wóor, nee na in lam tulaqi muslihan fa taktafi ma nassa bihi xiyaaru salafi. Daal di jël bayti Sëñ Tuubaa mujj woon nag, daan ne nag nee na daal boo gisut kenn moom yemal ci alxuraan ak sunna. Alxuraan ak sunna boobu ñoom moom mi wax yow moo la koy jàngal. Moom mi wax yow léegi moom mooy léegi nekk sab sëriñ boo xam moo ko ko directement, waaye bi mu la tàq rek say kilifa yi nga xam ne yaa ngi dund ak ñoom, mu kilifa tedd yi, dem ba amatoo kenn, mu jekk mu des feeg yow ak sëriñ bi, mu jékki-jékki tàqal la ak moom, moom mi wax ak moom nag moom léegi mooy sab sëriñ, mooy sab sëriñ. Ci moom ngay dellu, ay kasetam ngay déglu, ay waxtaanam ngay jël, attan cee rayante, attan cee def lu ne. Kon léegi ba mu la bàyyiloo ñëwee, léegi moom ñëw jàppale loolu boppam. Loolu mooy feem yi nga xam ne moom la ñuy def. Te Sëriñ Moussa Sy li ñu ko wax mu leer nañ, Sëriñ Tuubaa tasawuf la doon woote, te ñoom ñi ñëpp dañoo contre tasawuf. Sëriñ Tuubaa tasawuf la doon dund, moom la doon woote, yoon woowu la tegu, moom la Sidi Hadj Malick tegu, moom la tasawufun yëpp moom lañ tegu tasawuf. Sëriñ Tuubaa bañ na ba muy wax ak noonu ya ca gaa yi doon espionné yow, wax na leer nañ ne leen sama identité amma alladi yatajassasu asraara yi fa tasawuf saafin jëlaahu amajidu. Kon Sëriñ Tuubaa tasawuf la doon dund, bañ na ko ma tasudu subaan lam ci wax yaa ma'shar subaan in xutu xaja fa qaddimu ta'allum ala amal fa qaddimu ala aqaidi sunna mujarradatan an fira wa mirya wa ba'dahu wa ba'da dayni fi maanaam ilmu tasawuf al muzil shayni. Lii la Sëriñ Tuubaa waxoon. Kon tasawuf la woote, moom la. Te ñii nga xam ne ñooy ñoom ñii ñoom loo ñi ak gaa yëpp gis nga leen yàq tasawuf, wala yaasu billahi taala. Tabdi nañ, takfir nañ, mutasawifu nañ, lu ne tuumaal nañ leen ko. Tey xale yi ku tudd tasawuf jàpp nañ tasawuf moom nitu yëf, nitu sawar la, ci digg sawar, wala yaasu billahi taala ña nga fa. Kon mi ngi nii. Kon moom bu bëggee wax ne Sëriñ Tuubaa lii la daan woote, moom li mu wax, moom li muy dund tey Sëriñ Tuubaa wóotiwul loolu mel na. Ndax premièrement pas-pas la aqida ashari la Sëriñ Tuubaa doon dund, ci la taalif, maanaam fiqhu Maalik ci la nekk, tariqal Junaydi asalik ci la ci mu ñett yi ci lañ nekk, ci lañ nekk. Kon wokkuñu ñoom lañ tudde sunna ak li Sëriñ Tuubaa tudde sunna bokkut, ndax tawassul dañ ko xaraamal, tabarruk dañ ko xaraamal, gàmmu dañ ko xaraamal, te Sëriñ Tuubaa ngi ni moom lay woote. Yaa ngi may dégg baax baax, ak yeneen ak yeneen yu bari yoo xam ne tasawuf moom la ñu dund, ñoom dañ ko xaraamal. Kon ñoom kalimatu haqqin urida biha baatil lañ def. Waaw, baati dëgg yoo xam ne tur yooyu ñoo fay nekk, waaye lañ bëgg ci su ak lañuy la lépp ay nen ak i tappalu, yaas billahi taala. Kon na jot na sëkk nit ñi ñu leeral leen, xamal leen bu wér, ñu bañ a topp ku ñu gis rek mu wax la wax Sëriñ Tuubaa di wax wala nangam, mu daal di jël waa waajaa ngi ni daal di def nangam, daal koy jël, kooku da lay réeral, wala yaas billahi taala. Xam-xam koo bëgg da ngay déglu ñi nga xam da nga ñokk ak ñoom pas-pas, bokk ak ñoom yoon wa, ñu lay leeralal, ngay déglu borom xam-xam te bañ a jël loo jël ci internet daal di jël daal di monté. Gis nga photo Sëriñ Tuubaa bi ñu ko booleen monté ko, loolu doy waar ak tooñ na, ndax Sëriñ Tuubaa wóotewul li ngeen woote, pas-pas bi ngeen woote ñoom wahabi yi, Sëriñ Tuubaa wootewu ko, Sëriñ Tuubaa wóotewul loolu. Ci wàllu pas-pas aqaayid yëpp dañ cee wuute, tajjisim ba ñuy def, tasbih lañ def, lépp Sëriñ Tuubaa deful lu mel noonu. Dama ci téere Sëriñ Tuubaa nga wax ca. Kon ahlu sunna ba ñuy wax sunna wal jamaa ba ñuy wax ñoom bokkut ak Sëriñ Tuubaa di dund. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp. Vidéo bii nga xam ne moom ngeen di bëgg a seetaan, dafa mel ne ay wahabis ñoo ko monté,